Set setoo yi ni set set ci sa xeloo ni set set ci sa jëfoo ni set set ci sa xoloo ni set setoo yi set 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko.
Mbokk yi, ñu dellu ziar ñëpp ñu ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp, di leen dalal jàmm ci penco gi RFM. Abdou Thiam ne ci machine bi digital, Maysa Mbaye, réalisation Mouhamed Ali Mouba ak toute la rédaction de la RFM. Ñu leen di gërëm, di leen ziar, rajo bi, technicien, chauffeur, personnel administratif, yéen ñëpp. Yàlla Yàlla def fi jàmm ci kër gi, waaye def ko ci Sénégal ak mbooleem kër yi fi réew mi. Waxtaan wi tey nag, penc mi ak violence bi fii ñu waslooti ci àq rek, ndax xam ngeen ni violence moom, bu fekkee ni dakkul, ku mu laalu it laal sa mbokk wala sa jegeñaale. Balaa ñu yegg foofu yëpp nag gis nañu sax d'ailleurs sax am na proportion yu doy waar yoo xamante ni yegg na fa ci réew mi. Sababu waxtaan yi mooy la xew ca Kaolack, ca ñi nit ñi yendu ko waxtaanee démb. Ak ñun ci téléphone bi docteur Abdou Khadir Sanogo. Docteur, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa lay ziar si El Hadj Assane, di ziar, di gërëm sa auditeur ak sa auditrice yëpp fépp fu ñu mënti nekk, di la ñaanal yendu jàmm.
Amiin yaa rabbi. Ñu lay gërëm bu baax ci disponibilité bi. Ni ñu ko waxee, d'abord la xew ca Kaolack sabab la rek, ah, parce que tey jii boo ko waxee mën nga fi lim yeneen yu fi jaar yoo xamante ni saa yu xewee rek nga taf sa gémmiñ ca au lieu ñu xool nees ko mun a wàññee wala delloo ko ginnaaw, dañuy wàññi rek di dem, bu soobaa it beneen xewati.
C'est ça, c'est exactement ça. Loolu laay expliquer ne visiblement, xam nga, waxtaan nañ ko fi, waxtaan nañ ko fi. Xam nga, ci doxalin bi il faut que ñu xoolaat aussi toogaay bi, jéem a jubbanti. Xam nga, lu dëng moom dañuy jël temps aussi, même su dee weñ la sax, ñu def ci lu ñu mën pour jubbanti ko ba mu gën a jub. Mais li xew nii vraiment dafay indi benn sunu benn inculture boo xam ne nii dafa c'est ancré maintenant en nous. Mooy ñun daal léegi muñ muñ dafa am ñaar ñu am. Problème bi mooy muñal muñal sunu morom. Beneen bi mooy ñu am ñeewant. Mais wax nañ ko fi, waxati ko fi. Gis nga, sunu nite mi ngi ñuy commencé rëcc bu baax a baax a baax, te suñ deful nànk duñ ko dabu. Et de ce point de vue là, il me semble que c'est vrai, sanction yi moom, man leeroon na ma ni balaa 2 fan wala 3 ñi ko def yëpp dinañ leen traquer, dinañ leen jàpp. Mais problème bi moom day fekk bëy wëy na mbuus. Parce que li xew véritablement kenn mënu ko caractériser. Mais xanaa bàyyi ma sax boo ko fekkoon oto tël ko ci yoon. Mais di nga ko xëcc nànk, suturaal ko li muy ñàkk a bañ a nekk nit yëpp. À fortiori mais nit ku am bakkan comme yow. Mais mënalatul boppam, ñu takk ñaari loxoom, takk bëtam. Parce que kooku bu fekkoon ni da doon dund, waxuma ni doo ko ko def, mais balaa nga ko koy def, mais dina def lu mu mën pour empêcher la ko. Ci lan? Ci taxawee taxawaay boo xam ne nii suñu borom moo fa taxaw. Mais xanaa suñu borom mi ko sàkk moom, su fekkoon ni moom ëpp ñu ñeewant wala mu ëpp ñu yërmande, mënoon na koo rey ci lakk bokk. Mais ku bàyyeeku fi nekk way dawlu, ku feebar sax dañ ni on tire pas sur une ambulance, mais à fortiori koo xam ne nii mais véritablement jóge na. Mais loolu nag ab bay bayal boo xam ne ñun ñëpp gis nañ ko entre 2011, je pèse bien mes mots, jàpp 2012 jëm si ba 2023, société bi dafa transformé wu, mais ñu bëri nekk complice par peur d'être attaqué, ñu noppi, toog tëj seen, parce que ku nekk yaa ngi naan non, su ma waxee ñu am lu ñu ma wax. Dafa am ñaari façon violence. Léegi ci conséquence su première violence bi lañ toll nii, mooy la violence symbolique. Entre 2011 ba maintenant dañoo bëgg a jaay benn label boo xam ne nee nañ ñu Sénégal bu njëkk ba dafa war a soppeeku, te pour mu soppeeku il faut ñu tabax benn sénégalais bu bees. Tuddee ko partout ñuy def campagne, il nous faut un nouveau sénégalais, un nouveau sénégalais. Nous en sommes maintenant.
Mais ñi koy wax sax dañoo beesul. Xam nga dafa am loo xam ni balaa nga ko wax da ngay proposer nit ki mu daal di lay dolli, mu daal maanaam il faut être humble. Yow nga ne fi 40 at ci ginnaaw bëgg ñëw naan tabax Sénégal bees. Da nga yow beesoo, yow mi koy wax.
Absolument.
Da ngay indi idée, keneen indi bosam, ngeen def benn genre.
Absolument. Te yow ci sa bopp sax tu es le produit de beneen sénégalais. Et puis léegi nag de 2011 à maintenant 2023 bi, ci biir projet de construire nouveau sénégalais boobu, mais dañoo gis ñaari mbir yu fi teew. Benn bi mooy Sénégal léegi dafa am influenceur, maanaam koo xam ne nii daf lay Pousser yow nga cop soppi sa jikko. Ñun ñëpp gis nañ ko, les influenceurs, les influenceurs. Après mu am beneen bu nekk ci wet gi, ñu tuddee ko l'activiste. Activiste bi ak influenceur bi yëpp, pour la quasi totalité, ay contre modèle ak ay contre valeur la ñuy jaay Sénégalais. Te li ci ëpp ay saaga la, ay wax ju ñaaw, ay mais violence ci gémmiñ lay jóge. Après mu commencé nag di ñëw ci loxo ak tànk ak xol ak jëf. Léegi déshumanisation boobu, désacralisation boobu moo indi tey li ma wax ci une observateur bi, n'est-ce pas, ensauvagement de la société. Bu ñu naan ni une société qui s'humanise, maanaam société boo xam ne day gën a nekk nit, tegu fi mu war a tege. Ñu jógee fa léegi dem ci société boo xam ne nii presque c'est une société sauvage. Dañoo tëb ci homme bi nga xam ne nii maintenant c'est un loup pour l'homme. Sénégal nag, il faut ñu nangu reculer, jël temps, waxante tuuti dëgg ci li nga xam ne nii véritablement moom mooy soppi comportement bi, moom mooy soppi doxal. Léegi moo doon comportement.
Mais Justement, est-ce que du wax ju bari jee tax du faju sax? Xam nga, il faut des garde-fous. Dafa am loo xamante ni mais mun nga ko waxee ak nit ñi ca sa làmmiñ du ci sonn. C'est-à-dire boo tegee rëdd yi war, teg tëral li ñuy war, mais sañ-sañ bi dootu fi ne, parce que nag il faut oser quand même sanctionner négativement ñi ko mérité.
Mais Assane,
Xam nga, maslaa gi, comme tu dis.
Absolument.
Wax moom vraiment ak xam-xam ak waaraate moom vraiment du lu ne fi gàññ la.
Waaw, mais loolu laa xam Nga li tax ma naan la nañu wax. Xam nga, wax bi mooy lan? Wax bi mooy ñu waxante dëgg, toog jël ay loi yoo xam ne nii vraiment ñun dañuy ñagaat suñu société. Parce que xam nga lan laay wax man, wax bi waxuma par rapport ak plaidoyer bi, mais c'est surtout par rapport ak nangu jël ay mesures yoo xam ne nii. Mais xam nga, mesure soo ko jëlee, après da ngay communiquer par rapport ak aussi communauté bi, wax leen ne leen ah, fort du constat que société bi dafa am nu mu commencé doxalee ak nu mu commencé tëddee. Vraiment dafay jaadu ci ñun autorités yi ñu jël ay dogal yoo xam ne nii nii ak nii ak nii ak nii la tëddee. Assane, bi ñu bloqué TikTok, gis nga saigné bu bëri bu amoon fii wàññeeku na fan yi. Weer yi nga xam ne dañoo bloqué TikTok, gis nga Sénégal amoon lu bëri nu mu meloon, commencé naa soppeeku.
Nañ ko sànni ci àll ba sax, parce que xam nga Mais réew mu ne réew mu ne da ngay bëggal sa bopp fenn fi ci wàllu développement ak yeneen, nga ne fii laa bëgg a jaar.
Non, c'est ça la vérité.
Faut pas aussi accepter l'inacceptable, parce que ña lay jaay yu bon yooyu, ñoom ñu ngi jaay seeni ndaw un avenir meilleur.
Un avenir radieux, un avenir meilleur. Et puis ñun outil boobu, outil internet bi, dafa am loo xam ne ni il faut que état jël courage am. Et puis foofu nag may artu droit de l'homme yi. Lépp mesure bu ñu jël pour mën a policer waat suñu société, ñu gaawantu jël rajo yi ak télé yi ne non, restriction à la liberté. Liberté dafay ànd ak responsabilité. Ba pare, liberté tuddul libertinage. Réew moo xam ne lu la neex def, lu la neex wax, fu la neex toogee, mais réew moomu mënul am comportement bu ñoŋ. Il faut que ñu gis nga internet bi, il faut que ñu xoolaat ko. D'ailleurs bi ñu defee li ñu def ba pare, qu'est-ce qu'ils ont fait? Dañoo filmer. Yow, non seulement nga def un acte odieux, mais nga filmer ko ba pare, après ngeen di jubiler, ngeen di def haie d'honneur. Pour juste vous dire que outil bi ñuy utiliser, muy outil téléphone yeeg internet bi sax, ñoom xamul déjà ñi ñu jàpp ñëpp, ñoom seen bopp ñoom ñoo joxe les outils et les instruments de leur propre arrestation. Donc mu mel ni nag vraiment dafa jot ñu teg, comme ni nga ko waxee, ay ñàkk yoo xam ne nii moom moo ñuy aaral suñu société bi de telle sorte que mais ku def lu defuwul, ñu teg la lu diis loo xam ne nii say morom dinañ ci jël exemple ba war koo mën a bañ a defaat.
Dëgg la.
Mais malheureusement crise aussi d'autorité boobu, parce que politique yi dañuy xalaat trop ne est-ce que su ma posé tel acte ou tel autre acte, affaire bi du ma défavorable ba ñi ma war a votel, ñi ma war a bëgg, ñi ma warul bëgg. Déjà je précise une chose: bi affaire bi amee ba léegi, dégguñu benn woy politique ci kujje gi comme ñi yore majorité bi ñu jël position par rapport à ça, parce que bañ nañu rek ñu ne ah, soo waxee ñu ne non, yow da ngay jàppale borom ñaari tur yeeg LGBT yi, alors que lii nii ça n'a rien à voir avec ça. Lii acte boo xam ne nii la, c'est que fi mu amee, famille religieuse boobu ñoo njëkk a génne communiqué pour dénoncer ko. Politique yi waroon nañu am courage ñu wax ni lii lu jaaduwul la, te question préoccupante la ci kuy war a yor réew, mooy question sécuritaire. Parce que Sénégal su continuer nii, dinañ fi accuser ku nekk affaire ñaari tur, xëy suba taal la.
Loolu moom musiba lay doon, parce que fii moom làmmiñ du lekk morom ma ci ñorul. Xam nga, koo tam mun na la tam, mais daf du loolu, ça ne mène absolument nulle part. Moo tax loolu jarul commencer. Mais léegi rek bi ñuy waxtaan ci rédaction bi, ça sénégalais amul ak ràññeetle. Yow boo nekkee ku yaru sax, courtois, am kersa.
Ñu jàppee la mbuqat ah.
Absolument.
Ce vis-à-vis am non, y a des Sénégalais comme ça, c'est-à-dire que ñoom xamuñu lu may kuy saaga, kuy génne dënn.
Absolument.
Parce que baadoola lañu xam nga, baadoola boo ko joxee teraanga, parce que ak yiw ak yar, yar teraanga la, ki la ko wan courtoisie boobu, boo ko delloowul, ça veut dire que yow baadoola nga.
C'est ça.
Mais nga jàppee ko contraire bi ak ragal ak yooyu.
Absolument.
Moo tax léegi koo ci gis dans son discours, il est violent, politicien comme leader. Il pense que cette violence là d'ailleurs ça vend bien, parce que booy wax jàmm, kenn du la déglu.
Ah voilà. Mais Assane, wax nga lépp, wax nga lépp. J'ai répondu encore une fois tey ci seen une bi que on a changé de modèle comportemental. Mais fii ñun ñii di wax lépp lu yiw, lépp lu, mais tey suñu newoon fii kaay fal ma sama chef de quartier, kenn du ñu fal, parce que dañuy jàpp ni ah. Mais pour ñoom léegi modèle bi sax.
Oui.
Moom laa la wax sànq, c'est l'activisme. Mooy maanaam yow léegi da ngay def de telle sorte que di dóor ci table ji, di wax lu violent, di indi sa dënn, yëkkati say poids, d'accord, wax sa Lacoste, di wane ni man da
Mais docteur, il faut dire non à ça nag, c'est-à-dire il faut une réponse, il faut une réplique.
ah voilà,
Gis nga constat yi dañ cee tay, mu ngi mel ni rek alkaati yoo xam ne yow constat accident rek nga fi nekkee.
voilà,
Il faut tuer le mal à la racine.
c'est ça. Mais mal bi kenn rek moo ko mën a tuer à la racine. C'est des politiques coercitives. C'est des politiques coercitives. Te loolu état la lalu ci mbagam. Yow xam nga man ak yow yëpp mënuñu, amuñu benn prérogative. Xam nga état moo yore monopole de la violence légitime.
Non, am nañu ci wàllu responsabilité defar gi, parce que sa doom boo ko defaree, ah, sa xarit, boo fekkee nga ànd ak ñi baax, maanaam ñi bëgg a baax, au fur et à mesure ngeen di defaru, di ngeen créer une équipe adverse boo xam ne mooy taxaw apporter une réponse à ces gens qui veulent brûler le pays.
Oui. Mais ça, je suis d'accord. Sauf que dafa am le problème est d'une acuité inouïe. Démb je discutais avec un grand à moi qui est un grand sociologue, mais qui me dit même éducation bi soo ko réussiroon sa biir kër, xale yi suñu génnee dem école dinañ gis 25 yoo xam ne nii mën nañ leen transformer. Donc loolu la ñuy wax ay buy frotté wu à l'encens. Xam nga laaj boo ko bëgg a boole aussi ak cuuraay, faaw xet yi pour ñu cuuraay bi génn ni mu war a génnee, c'est extrêmement compliqué. Famille yi, c'est vrai.
Mais réussissons l'éducation de base déjà. Man damay gis ay nit ñu ne bitim réew ak la fa ne yépp ci wàllu culture boo xam ne ni dafa wuuteeg suñu bos, mais seeni doom dañuy continuer di julli, di waxi wolof, di jàng, et cetera.
Absolument, absolument.
Donc tout dépend de ci départ bi la, c'est-à-dire nit bu fekkee ne jot nga dugal ci moom gàcce, bañ gàcce rek, li ci des mun na ko gagner dans sa vie.
Mais société bi la ñu polissé. Mais Assane, yaa ngi absolument.
Réussissons la base d'abord.
Mais léegi je vais vous dire pourquoi la réussite à la base est complexe.
Mhm.
Mais man ak yow mii di wax yépp, li tax ñu ñuy déglu di ñu jox nopp, c'est pas notre mérite, mais parce que dañu am papa yu yiw ak yaay yu yiw.
Mhm.
Mais garab bu la sutul du la may ker. Aujourd'hui, la problématique du couple est en crise.
Mhm.
Maanaam diggante jëkkër ak jabar rek, pour ñu constituer ay références pour seen doom, c'est extrêmement compliqué.
Mhm.
Yaay boo xam ne nii yow yaa njëkk a jàngal sa doom saaga buy nàmp, su la mattee da nga koy xët, soo koy xët da nga koy saaga. Papa boo xam ne nii da ngay dóor sa yaayu doom ci kanamam avec violence, ah, ñoom ñaar ñu saagante fii ba fajar ñu ñëw.
Mhm.
Mais reproduction de ce modèle-là aujourd'hui, et ça on le dit souvent, on le dit, c'est la famille qui reproduit une société.
Mhm.
Mais famille boobu ñun ñëpp nañu waxante dëgg. Yow gis nga ni déjà léegi, bon, on se marie en février, on divorce en mars. Gis nga ni léegi même les règles de base yi tax ngay am soxna wala ngay am sëriñ dañ ko dévoyé. Nekkatul ci ni waa ji est-ce que moo ma sut ci jikko, moo ma sut ci diine, lépp affaire intérêt la.
Mhm. Ouais.
Mbañ na ko ba mariage yoo xam ne dañ koy siiwal ci nii joxe naa 3 millions, 4 millions, 6 millions, 7 millions. Ñi nga xam ni ñoo jur doom yu baax yi bi ñuy marié wu dépassé wul 4000 ak 5000. Référence yi, mais dañ la doon wax ne bonne renommée vaut mieux que ceinture dorée. Sunu parents yi dañu doon wax ne ak loo munti dégg ci kaw suuf, ñun sa jikko ju baax ak li ñu la jàngal moo ñu gënal fuuf loo mën a yor.
Mais
D'ailleurs loolu sax moom moo ubbi conséquence yu léegi la ruée est presque vers le mercantilisme et l'opportunisme.
oui.
Mooy xaalis léegi dafa diriger société bi de telle sorte que munoo yar sa doom.
Docteur. Mhm.
Donc fondamentaux, waaw.
Docteur, damay bañ nga baal ma encore une fois impression bi, parce que souvent aussi c'est l'internet, xam nga, télévision ak rajo. Man tey li ma mën a wax ak fa mën a yegg, ki toog ca daara ja fee di wax lu ko gën fuuf, gën koo baax, eggu fa.
Absolument, absolument,
C'est cet effet amplificateur rek. Ça damay bañ impression bi ñuy am internet geeg yu internet gi li nga fi gis yëpp, xoolal, ce n'est même pas le quart de lu baax li am ci réew mi. Waaw, donc mais loolu laa bëgg, lu baax loolu ñu daal di koy fësal.
absolument, absolument.
Waaye sa waay nag kii jaay yàmba bu amee fi du taxaw ci mbedd mi, masa yow mi jaay ceeb nag, nga yow nag war ngaa mën a lal nag quand même.
Loolu moom d'accord naa ak yow. Absolument, absolument, absolument. Loolu ça je suis d'accord. Loolu la ñuy wax les modèles de réussite.
War vraiment.
Te loolu nag yéen rek yéen a ñu ci mën a jàppale ci canaux yi. C'est-à-dire xam nga États-Unis sax li muy nekk société bu violente.
Mhm.
Gis nga bi ñu commencé combattre violence bi, xam na lañ def? Dañoo fekk ñu saaraaroon ba tuub jubbantiku nekk ci yoon, mais ñu leen di dugal ci, waxuma université yi la, université yi ñuy def ay.
Ay partage de success story ak modèle de réussite. Man doon naa def lii, loolu ma doon def baaxul. Léegi nag yéen xale yi nga xam ne nii musu leen ko def, yéen laa bëgg a jàngal ni loolu bu leen fa teg tànk, bu leen fa teg.
Très bien, am na solo.
Te loolu mooy ni ñuy wax vulgariser les bons modèles. Mais tey jii nag ci ñi ma ko war a wax, nañu waxante dëgg, à la une, à la radio, à la télé, on donne la parole à qui? On donne la parole aux plus violents. D'ailleurs ñi bu ñu defee seen conférence de presse boo journaliste yëpp suñ paree site yëpp ñooñu la ñuy wax. D'ailleurs dama Yàlla baal sax, peut-être du ma tudd tur. Fan yi les gens ils suscitent ay idées yoo xam ne di wax ni non, diw telle personne war na mën a nekk président au Sénégal. Mais bi ma déggee loolu wax ji, je dis mais yéen réfléchissez un peu, nan ngeen mën a waxee koo xam ne nii bi ngeen ko xamee ba léegi ci ay ñaxtu, ci ay sànni xeer, ci ay bañantu policier di la jàpp fii di la diri, yéen ngeen di def seen bopp ni réew mu toll ni Sénégal ku mel noonu mun na ko jiite. Mooy li nga doon wax sànq. Modèle yi moom laa wax sànq ci Observateur, on a changé de modèle. Léegi nag xeex bi moom c'est très simple: lu nit def ba war a mën a fësal ñi bon, ñun nañ ko def di fësal aussi ñi baax, di wane lu baax li ñuy def. Mais tey boo duggee ci àll bi, ñaata nit ñoo fa tabax ay mosquée, def fa seeni verger, di fa yar ay xale, di leen instruire, mais di ci seen xaalisu bopp ak seen alalu bopp ñuy def ci solaire bi te Yàlla rek tax, di jubbanti.
Dëgg la. Oui.
Tey ñaata jeune marabout ñoo xam ne ñi du ñu fësal seen bopp, nekk ñu ci internet, ñoo fekk ñu doon tux yàmbaa, ñu doon naan, ñu jubbanti leen, jox leen diine, jox leen yar.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag il faut aller faire de grands reportages. Moom laa doon wax Ali mu keroog ci papier bi.
Oui.
Le journalisme de solution rek moo ñu ci mën a génne. Mooy lépp lu nit ñi di def di vulgariser ay buzz yoo xam ni amul solo, yéen journalistes yi ngeen def ko pour wane ni askan wi am na fi ay ñoo xam ne nii, comme ni nga ko waxee sànq. Man pour man Sénégal ñi bon ñoo gën a tuuti ñi baax, mais ñi bon ñoo gën a fës ñi baax. Te loolu nag il faut juste changer la tendance afin peut-être d'espérer nekkaat ci beneen mouvance ak dynamique bu
Non, c'est-à-dire paradoxe bi rek mooy ak ragal ki war a ragal mooy ki dëkk ki nekkee lu bon kooku.
Ah voilà, ragal, voilà.
Mais yow munoo yor li baax, même les marabouts ñi ñenn ñi ñemetuñu wax ndax ñi bon.
Ñemeetuñu, ñemeetuñu.
Yow ah,
On a terrorisé tout le monde. Ce pays-là, on a terrorisé tout le monde.
c'est extraordinaire.
Xam nga même ñun ñii di nekk analyste, day dégg ku ne oui, telle personne koo xam ne nii jàngoo li ngay wax, jaaroo fu ñu koy jàngee, jegewoo fu ñu koy jàngee, mais comme yow yaay wax li ñu bëgg a dégg, ay grand intellectuel de ne la non non non, telle personne wala sëriñ tel, non, kooku moom mooy analyste bu baax parce que rek li muy wax moom moo leen arrangé. Donc il faut pas que ñu ragal.
Mais parce qu'on donne beaucoup d'importance ci li nit ñiy wax, c'est-à-dire yow importance bi da nga ko war a jox solo yi li ngay wax ak porteem ak njariñ bi mu mën a amal ak sa digganteeg sa borom.
Absolument, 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 absolument,
Loolu nga war a jox solo, mais pas nit ñi bu ñu la tàccoo tey saaga la suba.
absolument. Mais tu restes toujours sur les principes.
Voilà.
Xam nga tu restes toujours, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ni lu baax du ràpp. Gis nga yow nekkal toujours, mais ñu ne mu ne bàkkaar moom même lu baax su dul ràpp bàkkaar kenn du ko fàtte. Après mu ne nag léegi nag yow da ngay décider nga mel ci ni nga ni àdduna bi bindoo, yow ni nga bëgg a mel. Après maintenant, comme on dit, faire et laisser braire. Maintenant de ce point de vue là, yow touché nga du bout des doigts un problème essentiel dans ce pays là, c'est le manque de courage intellectuel à tous les niveaux.
Ouais.
Nit ñi dañ leen a nappa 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 napp ba booy toog télé di wax sax, même booy génn di wax ci télé rajo, nit ñi dañ lay yeb. Xamal li ngay wax de, del jéem a waxee nii de. Mais est-ce que ñun xam-xam wala vérité moom laa la wax fii, dafa am benn problème éthique de vérité, am éthique de conviction, am éthique de responsabilité. Gis nga ñett yooyu boo ci wéyee dëgg fu mu la munti fekk nga taxaw ci sa yoonu dëgg.
Maa la ko wax.
Say conviction, maanaam li nga gëm, même boo ko partagé wul ak nit ñi, nga nekk fi nga ko nga défendre ko. Mais beneen bi ci des nag moom mooy véritablement éthique bi nga xam ne mooy responsabilité. Kenn ku nekk ci ñun dafa am ay responsabilité à endosser et il faut payer le prix bi nga war a njëg bi mu war a jar, mais da nga koy fay parce que après tout on dit tout change, tout bouge, rien ne demeure.
Dëgg la.
Mais ñun dañu am responsabilité, mooy tey ak lu mu neex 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 suba dañ fiy jógee. Mais way bi nga fiy bàyyi mooy yow contribuer woon nga ci sa biir askan ci di am comportement boo xam ni saa yu la sa askan soxlaa de manière très courageuse, yow yaa ngi doon développer ay principes yoo xam ne nii day jëmale kanam askan boobu.
Dëgg la. Très bien, merci.
Te loolu pour man c'est essentiel.
Ah, jërëjëf.
Loolu moom moo gën xaalis, moo gën oto, moo gën tur.
Bien sûr. Ah, maa la ko wax, c'est incommensurable.
Voilà.
Jërëjëf docteur Serigne Mbacké Ndiaye, rafetlu na sa waxtaan. Ah, mu ngi rafetlu sa analyse moom, maa ngi koy ziar.
Waaw, moom nag ma ciy profité, ma si waaw, maa ngi koy
Mais comme candidat la présidentiel moo tax jëlatuma ko, damay bañ ñu ne da nga ko faral.
waaw, mais nag bu ñu génnee aspect politique bi, defuma politique, defuma campagne.
Moom na bàyyi ba campagne bi ubbi. Waaw.
Bu ñu génnee aspect politique, nit ëpp ko njariñ ci penc mi, nit ëpp ko njariñ ci penc mi.
Nit ku baax la, macha Allah, nit ku baax la.
Waaw, nit ëpp ko njariñ ci penc mi.
Non non, vous avez tout résumé. Jërëjëf, jërëjëf Sanogo, jërëjëf.
Waaw, merci, merci beaucoup.
Nit day am njariñ. Fii nag boo ko waxee Sénégal ñu ne xaalis, wala nga gërëm nit ñu ne am na lu mu ko jox, te yow jikko nga ko gërëmee. Waaw, xaalis moom Moo tax Ablaye Diop sax teg morceau Youssou Ndour bi démb, xaalis bàjjo bi. Waaw, tax na nit ñëpp soppeeku, mel ni ñu sangoo eau de Javel. Wëral ma Oustaz Mor mu daal di ñu delloo si as tuut. Xam nga moom nit ku baax la, macha Allah. Te lépp lu wéeru ci diine rek, diine ak bu mën a doon, c'est la morale, c'est le rafetal, c'est le yiwal. Ñu teewlu.
Sa jikko ji nga yore yow, bu ko weccee leneen. Jikko ju rafet ji nga amee yow, bu ko soppeek leneen. Ma demba ji saxul, ma samba ji saxul, ñoom dañ ko weccee woon ak leneen. Ma demba ji saxul, ma samba ji saxul, ñoom dañ ko weccee woon ak leneen.
Ma samba ji saxul, ma demba ji saxul, ñoom dañ ko weccee woon ak leneen. Ma samba ji saxul, ma demba ji saxul, ñoom dañu soppi seen jikko.
Sa jikko ji nga yore yow, bu ko weccee leneen. Sa jikko ji nga amee yow, bu ko weccee leneen. Ma demba ji saxul, ma samba ji saxul, ñoom dañ ko weccee woon ak leneen. Ma demba ji saxul, ma samba ji saxul, ñoom dañ ko weccee woon ak leneen.
Ma samba ji saxul, ma demba ji saxul, ñoom dañ ko weccee woon ak leneen. Ma samba ji saxul, ma demba ji saxul, ñoom dañu soppi seen jikko.
Abdou Thiam daanelal waay, loolu nga dugal ci nopp Oustaz nag moom, wax dëgg Yàlla, Oustaz.
Aleykum salaam El Hadj.
Thiam, ñu ngi lay ziar bu baax.
Yi delloo ziar baay.
Abdou Thiam de lay animel noonu.
Gis nga de, Abdou Thiam la ah.
Abdou Thiam la, moom la gune gi.
Dama yaakaar ni sax Ablaye Diop la.
Gune Bakel gi, Ablaye de, Ablaye daa yeewu tey ak tooy.
Masa
Nga fi moom ñaar rek mooy am: nga tooy tëdd mbaa nga tooy daa di soox ñëw. Da ngay soox di ñëw nag, ca patron yi duñ ko xamee noonu de. Waaw, ñoom Waaye ñoom del ñaq rek.
Baax na ci nag di soox di ñëw.
Patron yi Sénégal laa wax de, waxuma sama bos kese. Patron Sénégal yëpp, ñoom del ñaq rek, del bërëngu rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loolu la ñu wuteek waa Tugal. Waaw, ñoom dañuy baxel nag aspect humain bi.
Ak aspect
Waaw, fii nag moom demal port, li may wax liggéeykat yenn yi xam nañ li may wax. Demal ci entreprise yi, dañoo mel ni ay seex.
Dëgg la, dëgg la.
Te nit nag boo demee ba mu tooy tooy xëpp fu ne, dootul productivité dootul am, dootul amal njariñ.
Dootul produire.
Waaye dara dafa dul nekke luy di fayeeku ay indemnité. Ça, c'était une digression. Donc ñu ngi waxtaani penc mi rek, parce que violence bi rek ñu fexe rek di wàññi. Nee naa sax émission bi dañuy dem ba tuddee ko waslu àq rek benn yoon, waaye xam naa ni parce que nit ñi moom daa mel nañoo gën a rakkaaju léegi. Waaw, mais nag c'est sérieux quand même. Ay xale yu ndaw bu njëkkaan ne néew sax buy romb da nga koy wormaal, bu la fekkee ngay football ngeen téye bal ba toog ci suuf et cetera nangam, waaye nga ñëw xëcc ko, taal ko, jubilé, filmé. Mais saa yi nag way jur yi sax war nañoo tiit ci yii xeeti doom.
Wallaay, wallaay, Alaaji Assane. Xam nga jullit amul benn référence bu dul yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jullit amul benn référence bu dul yonent bi. Keneen ku mu jël rek, dafa juub, dafa trompé de cible. Mais yonent bi mooy cible ñëpp.
Dëgg la.
Alaaji, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu nga wax léegi, fonk respecté néew. Toog na ñuy romb koo xam ñu yóbbu armée la, koo xam ne bokkul ak moom diine. Mu seen koor bi rek ne ñokket jóg taxaw. Am ku ko ni kee de ci kuréel sàngam la bokk, du jullit. Mu ne xanaa du nit. Baatu xanaa du nit boobu moo ñuy manqué ci suñuy activités yu bëri. Alaaji, suñu référence boobu loolu la defaloon néew bi. Beneen bi ci topp mooy nit ñi dañu amatul, dañoo jël àdduna ne jafe-jafe àdduna ba tax talatuñu jël responsabilité bi nu Yàlla sant suñu njaboot ñu def ko. Alaaji, xam nga Yàlla fi mu jaar ak ñun bi ñuy judd, dañoo ñëw judd, mënuñu dara, xamuñu dara. Sunu boroom def ñu ñu nekk benn pat, mu teg ñu ci la benn boulanger bu ñuy wax yaay ak baay. Ñu war ñu defar mburu bi gën ci mburu yi, forger suñuy jukko, forger suñuy cër.
Léegi nag bu fekkente ni bi yow way jur bi ñu jox la pat bi nga war ko mëdale, defal ko lu nga xamante ne bi mooy bi gën, nga seetaan ko ba pat bi wow ba kenn mënatu ko jëriñoo, waajur bi am na ci responsabilité bu rëy rëy rëy. Loolu moo tax nag waajur yi li Yàlla gàddu dañoo bëgg dem gàddu ko te wàcc la ñu gàddu woon. Yàlla dafa wax ne mburu mi maa ko gàddu, mais gàddul leen ma njubu xale yi, gàddul leen ma éducation xale yi, gàddul leen ma xam-xamu xale yi, gàddul leen ma niteeg xale yi, ma gàddul leen mburu yi. Léegi nag dañoo bëgg a dem la Yàlla yanu woon ñu yanu ko, sàggane li ñu yanu woon. Tax yii ngay gis ni yépp Alaaji du dara lu dul ca kër ya la lépp yàqu.
Dëgg la.
Man léeg-léeg may dégg ci yenn xew-xew yi Alaaji, ma dégg ñu naan état. Man damay wax ni état du yar. État du yar parce que sant ñu ko mu yar. État yar bi mu am mooy yar bii sanctionné.
Oui.
Mais yar bii def nit nit, way jur moo ko yor. Te way jur yi dañoo seppi seen loxo ci njaboot yi.
Way jur yeeg l'école yi ah.
Waaw, déedéet.
Ñoo yor yar bi quoi.
Ñoo école day jàngale. Mais way jur mooy yar. École da ngay dem jël leçon, mais soo ñëwee suivi bi mu def leçon bi ci sa deret, sa way jur moo ko yor.
Dëgg la.
Moo la daan wax ne la toogeel nii, waxeel nii, soo demee diw sa nijaay la, diw sa baay la, diw sa lii la. Alaaj, man mas naa la wax benn bis yi, ma ni la man gis naa suñuy aîné yu nga xamante ni bii dañ doon tux, bu ñu gisee benn paa dañuy jël cigarette bi dugal ko seen poche ba mu lakk seen yére ndax rus.
Dëgg la ndeysaan.
Man loolu gis naa ko ba tey. Mais léegi fi ngay taxaw di dox ci mbedd mi la xale bi di mukki cigarette bi ci sa kanam, rusatu la. Keroog dama toog xale yi, ma ne leen est-ce que yéen xam ngeen lan mooy sur place? Di football ci mbedd ba pay paa di ñëw nga ni nañ taxaw.
Mag di romb Ah nga koy sëllax suuf saak di dóor bal bi, non ñàkk kersa am na.
Léegi nag yooyu yëpp manque mooy li ci xew. Bi ci des mooy Alaaji, boo mënoo yar nit te joxoo ko valeur u diine, surtout diine bu l'islam. Alaaji, nit lu mu mën a mel bu bonee ba bon ba bon ba bon, kenn waru koo ñàkk suul.
Oui.
Suulin ba la ñuy wax. Mais l'islam d'accordul ñu ñàkk suul nit, mais suulin ba la ñuy wax. Am na fu nit di toll ci bàkkaar ak mbon, islam dafay santaane ñu suule ko nen ni. Mais kenn du ko sulli parce que nangam bu demee buñ koy sulli rek, loolu du ma ci revenir parce que sama mbokk Imam Makhtar Ndiaye wax na ko démb ci journal bi.
Mais li dama baal ñu taxaw foofu.
Naka la ñuy yan condition mooy tax ñu sulli nit.
Ñu taxaw foofu tuuti ci wàllu njàngale rek. Xam nga Sénégal jafe-jafe dafay am wala ñu taxaw faj ko ba pare soog a waxtaanee leneen, ñu naan waaw lii waru woon a am waaye lii moo ko waral. On essaie d'expliquer des choses ak di ko justifier, alors que xam nga vraiment sincérité mooy bu ñu la waxee benn mbir ak lu mu metti metti nga dàq ko bu fekkee dafa dàqu. C'est-à-dire boo ko dàqee 100%, keneen dootu ko xalaat def ëllëg, waaye boo ko bëggee wutal aw lay, yow ci sa bopp sax xale bu ko def ëllëg yaa ko encouragé.
Surtout Alaaji. Gis nga Alaaji, néew, benn néew jombul benn suuf. Ma répété ko, benn néew jombul benn suuf.
Encore que Yàlla xam suuf sa baax.
Moo tax
Parce que waaw, c'est un autre débat gars, mais encore que Yàlla xam suuf sa baax. Toog rek yor sama waaw.
Xam nga Yàlla sunu borom dafa suturaal doomu aadama. Doomu aadama mooy benn mbindeef bu nga xam ne fu mu toll dañ koy kaw kawee, ndiggu papaam, biiru yaayam, gannaawu yaayam, kaw otoom, kaw sareetam. Bu deewee dañ ko buñ ko même buñ koy yóbbu dañ koy yanu. Parce que ci teraanga rek la ko Yàlla bëggal. Buñ koy denc, denc bi li ciy sabab bi mooy pour que bu benn xet génn ba ñu yëg ne kii gàcceem awraam génn na. Léegi nag nit kooku dañ ko war a xormaal, sagal ko. Bàkkaar ba mu def ñu bàyyi ko ak boromam. Bu deewee ñu bàyyi ko ak boromam, mais buy dund loi yi tegu ci kawam, mais bu deewee dañ koy bàyyi ak borom. Léegi nag loolu papa yi ak yaay yi dañ ko war a xamal seen doom yi, xam ko ñoom ci seen bopp tamit. Bañ a encourager saay-saay, bañ a encourager mbon, bañ a encourager coxor. Mais nag talatuñu leen.
Dëgg la.
Parce que dañu teg ne dund bi dafa metti, mënatuma yar sama doom, sama lii naa ko bàyyee école bi, naa ko bàyyee état bi. Loolu du yoon. Doom responsabilité la. Yonent bi dafa wax ne doom responsabilité la ci kaw way juram.
Mais bu la
Te responsabilité dañ koy laaj.
En attendant état bi nga xam ne nag moom moo yore responsabilité jagal penc mi, yow boo xoolee bu mu rëcc la sa biir kër wala nga yare ko nu mu la neexee, bu génnee ci mbedd mi nag daa am loo xam ni état la war, c'est-à-dire ailleurs boo fa defee yenn yi, man li ñuy wax ni ci rajo beeka waaraatee ka di wa loolu bokkul ak li war état ak li procureur wax loolu yooyu, mais les responsables, on les sanctionne, on passe à autre chose.
El Hadj.
Voilà.
Ñun li ñuy wax nii dañuy prévention ci la ñu nekk. Mais bu demee ba fee yi am, su boobaa nag dañuy génnee texte yi ak bâton bi. Bu ñuy génnee texte yi ak bâton bi pour dissuader ñeneen ñi nga xamante ne bi ñu ngi leen doon wax. Alaaji, kii mbokk mi génn léegi, dama turam daf ma rëcc, wax na lu am solo ci États-Unis.
Docteur Sanogo.
Wax na lu am solo ci États-Unis. Mooy nit ku nga xam ne dafa jaaroon beneen yoon ba Yàlla dimbale ko.
Oui.
Mu ñëw di donner leçon ne fi ma jaaroon ba tardé, fi ma jaaroon ba tardé, bu leen fa jaar, parce que bu ngeen fa jaaree da ngeen di perte heure yu bari. Loolu mu wax noonu. Ñun loolu la ñu war def. Mais tey jii nii Mor Thiam, bu fekkoonte ne bii da doon naan sàngara ba bàyyi naan sàngara, ñu jox ko micro mu ne bàyyi leen naan sàngara baaxul. Dañ naan kañ la fi bàyyi bay joxe ay leçon.
Dëgg la, dañ lay xas sax ba finalement yow dootoo am benn initiative.
Ba dootuloo am courage bi fekk ne li mu dund moo ko xam. Sama papa daf ñu doon wax mu ni lii indi différence bi entre mag ñi ak xale yi mooy mag ñi dañoo dem ba egg, xam ne fa ñu jaaroon ba egg foofa dara jagu fa, ñuy wàññee ko dañuy xale yi ñuy dem. Ñu ne leen bu leen egg da ngeen di tardé, fee dara newu fa.
Dëgg la.
Xale yi ne ñoom par curiosité dañuy dem ba egg.
Ah waaw, ñu doon ay mag yu tardé rek. Non, am na mag ñu bari dañuy mere seen bopp tey de, parce que yow da ngay nekk ndaw topp koo xamante ni moom son avenir est derrière lui. Ah moom boo moytuwul sax yow doomam nga bitim réew di jàng wala doomam et cetera, yow nag ñu bala di la def yow chair à canon, di la lambar lambari ci mbedd mi, nga dem ba am 50 ans ca xam nga ni 50 ans nag boo ko xasee am jëm kaw dootoo am liggéey fenn, mënoo jàngi métier, doole ji newatu fi.
Sama kilifa ga daf ma mosoon wax mu ne, daf ñu mosoon wax mu ne ku ñëw rek mosu la may 1000. Xëy rek may la 1000, laaj ko lan la bëgg a jënd ci yow. Laaj ko lan la bëgg a jënd ci yow. Parce que am na ko nga xam ne bu la xontee tey, bu ëllëgee mu yàqal la lu rëy ci sa dund.
Justement, bu ñu koy xalaat sax mooy campagne bi ñu jëm ak élection yooyu, discours yi du ñoom kese ah, parce que souvent sax ñun on fait trop la part belle aux politiciens quoi, parce que minorité lañ ci réew mi, mais ñoom ak kilifa diine, kilifa aada, journaliste ak képp koo xam ne yaa ngi wax ñu lay dégg. Discours yi, violence bi, buñ ko ci dindee mooy li gën. Buñ ko ci dindiwul, naka la ñuy def ba penc mi am fulay di sib ak a ber ñooñee nga xam ne seen làmmiñ du wax lu may lu bon?
El Hadj, xam nga violence yi dafay commencer ci suñu série yi. Parce que suñu série yi dafay participer ci éducation bi.
Série télé yi.
Am na terme yu nga xam ne bu njëkk dafa am lu ñu tudde censure. Loolu yaa ma ko gën a xam. Censure.
Dëgg la.
Loolu noonu dafa waroon am parce que censure bi di censurer séquence, mais aussi di censurer yenn paroles yi. Gis nga ay baatu kil, baatu wàccee, baatu même kii rapporté làmb ji balaa moo gën a mën a kontaan moom. Mu gis beneen mbër bi di dóor. Dóor yi xoolal ñoom Alaaji Mansour Mbaye, yal na Yàlla may leen wér.
Amiin yaar bi.
Boo déggee ñu doon rapporté ak ñoom Tafa Ndiaye.
Vraiment.
Dañ daan wax ni cokkaas na. Xoolal yenn baat yi, cokkaas.
Dëgg la.
Mais ñi dañ naan woo, maanaam suñuy lépp dafa violent.
Dafa violent, dëgg la.
Ci kàddu dafa violent, ci sunu doxin dafa violent, ci même ci jël oto sax ci taxaw ci arrêt car dañuy violent. Moo tax yooyu responsabilité bàyyi delloo siwaat yar yi. Ñu delloo siwaat daje ci biir famille di waxtaan. Delloo siwaat yu bëri, surtout nag coloré ko ak diine bi nga xamante ne bii ku ci jàpp da ngay raw.
Et puis nag économiquement tam ñu créer des activités, parce que gis naa ni ñàkk am lu ñu def gi la. Réew mi tamit il faut que billaay jar na dagg ay tool, tasaare ndaw ñi, ñiy dem bay Louga, ñiy jaar Mbacké, ñiy jaar Bambey, mais ñu di am bu ñu amee activité wàññi grand place yi toogaay.
Est-ce que xam nga
réew mi tam jot gi dafa bari trop daal.
El Hadj, loolu suñu wolof waxoon na ko, nee nañ ku ñu wàccul doo njaaloo ji.
Di lay doog a tal mu ngoog.
Maanaam ñun dañu am ay valeur.
Jot gee bari.
Mais suñu valeur yooyu yëpp dañ koy sànni ci biti. Xam nga bu ñu ne la ku ñu wàccul doo njaaloo ji. Serigne Cheikh dafa waxoon mu ne papa li mu war a woog doom lii rek la. Su ko defee doom ji ne papa ji dafa bon, te bu màggee xam ne baayam dafa baax. Day xëy jox ko leçon ne ko leçon bi na mokk. Rëddal ko yoon ne ko na wàcc. Jox ko tâche ne ko liggéey ko. Balaa moo pare ci ñett yooyu jant bi soo tëdd rek lay bëgg.
Nag papa joo xamante ni bii doo sa njàngu doom sa yoon newu ci. Sa njubu doom sa yoon newu ci. Sa doom xoolu loo ndax dana mën dara wala du mën dara. Finalement mar d'Italie da nga gis xale bu jàng ba def 30 at ci jàng te du mën a nas puso. Waxuma créer puso de, mais nas puso laa lay wax, du ko mën.
Mais nag
parce que loxoom yi mënul dara parce que kenn formé wu ko ci yëngu.
Dinaay dégg souvent ngeen di wax responsabilité parentale, mais léeg-léeg aussi yenn religieux yi ñoo koy lay gars yi. Bon, ñoom loo jur baax na, lu ñu bari sur terre baax na, mais kenn waxu la.
Déedéet, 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 Alaaji.
Laisse-moi terminer, laisse-moi terminer. Fu gars yi waxee, parce que aussi njaboot nag, bu fekkee ne yow da nga caa am 10 wuyu, mënoo leen a kii, nga am ca ñaar yoo yar sax a gën, mais après.
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alaaji, yonent bi waxam dafa mët a dégg.
Nga baal ma oustaz, waaw.
Non, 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 dama lay damay loolu nga wax dafa am. Maanaam ci kii interprété texte bi. Ci waxinam la. Yonent bi waxam dafa mët a dégg. Xam nga lu nit ñi gën a nekk ci àdduna bi, yërmande Yàlla di gën a wàcc ci àdduna bi. Xam nga tey jii man bu ma amee soxna am benn doom, danaa redoubler effort. Parce que dinaa jéem a tabaxal sama doom ji bu amee 7 ba néeg lay fanaan. Loolu redoubler effort boobu. Ci la ko yonent bi wax. Mais boo xoolee yonent Yàlla Zakaria, li mu waxoon dafa ne woon: Yàlla, responsabilité bi ci doom, may ma ci benn bu nga xamante ni bi li ma yor du yàqu ci loxo kenn, ndax moom moo koy assuré. Donc nga cay dégg ni doom bu dee benn la, na jub, na jàng, na xam, na yaru. Bu dee 100 la, boo ko bu dee 100 nga ci nar a am te mënul mel noonu di yàq société, am ci benn te defar ko mooy sa responsabilité diggante ak sa borom.
Voilà, borom xel yi lay waxal kon.
Ah, Yàlla mosul waxanteeg dof.
Jërëjëf Alaaji Thiam, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Jërëjëf El Hadj, di kontaan, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp ak. Mais aussi di massawu borom xel yu rafet yëpp yi nga xam ne li xew noonu ca kaw lax metti na leen. Te ñu góorgóorlu nag di dindi suñu doom yi ci yu bon yi nga xamante ni ñu ngi ciy dugg ba muy jur yii. Encore di réitérer ne benn néew jombul benn suuf.
Dëgg la, dëgg la. C'est clair. Merci beaucoup Thiam, jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ñu koy gërëm di ko ziar nag. Abdou, tàllal loxo yi parce que ca diwaan gu tedd ga la bawoo de, ca Kaaba gu tedd ga. Di la ñaanal bis nga dem fa tawaaf yaag may sa mbay naa tawaafu may saay gën a oyof, ndax Abdou nga gàtt gàttaay boo xam ni ca naar yi léeg-léeg dañu am doole. Mbokk yi, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, defal ko seeni.